Jot nañoo jant ci centre de formation bi, bu ñu waree génn ñu natt leen. Ren nag mu am lu am solo loo xamante ni boole nañ ko ci remise de diplôme bi, mooy danañu amal fii benn concours boo xamante ni concours boobu ñi ko gagné danañu leen jox ñu tudde leen ay lauréat. Incha Allahu rabbi danañu jàll ñoom itam fii. Ci biir loolu tim, ci wàllu programme bi, ginnaaw bu ñu leen présenté ci loolu, Nguer is back dana dugg si. Ginnaaw bu dugg see tim, danañu fi sént si ñi nga xamante ni ñooy dugg si yeneen directeurs yi nga xamante ni mooy directeur bu centre bu Guédé, waaye ni ki noonu directeur centre bu Ndindi danañu dugg si. Ginnaaw loolu ci la ñuy amal nag ci deuxième pàcc bi lu jëm ci wàllu résultat yi nga xamante ni ci concours bi lay doon. Danañ ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Diop. Mbaye Diop dana leen présenter concours boobu nga xamante ni ab jongante la woon te ay élèves daal di koy gagné. Waaye ginnaaw loolu tim danañ fi teewlu ab discours. Discours boobu mi ngi ñeel lu tolloog ay ñetti élèves yoo xamante ni ku ci mel ne Maam Say Cissé, Daba Sène ak kii di Aminata Mbaye danañu ñëw ci teewaayu soxna Maam Bousso mi nga xamante ni mooy seen yaay ci centre bi, ngir ñu amal ay discours di ay kaddu yu ñu war a yëkkati jëmale ko ci liggéey bi, jëmale ko ci waa centre bi lee. Ginnaaw loolu nag mbokk yi, ren danañu amal li nga xamante ni mooy distribution des cadeaux, maanaam danañu fi joxe ay cadeaux. Cadeaux yooyu nag mi ngi ñeel képp koo xamante ni da ngaa préparé cadeau te fas yéene koo joxe ci kaw podium bi, da ngay teel a bindu, xamal ñu ki nga war a jox cadeau bi, su ko defee ñu mën laa annoncé. Kon loolu tim ñuy xamle ñi nga xamante ni dañoo préparé wu ngir yore ay cadeau, ñu teel a inscrire, ñu mën a xam liste de cadeau boobu nga xamante ni fas yéene nañ ko fee joxe. Ginnaaw loolu danañu amal défilé de mode. Défilé de mode bi nag ren dafay ànd ak distribution de attestation wala diplôme, maanaam ñaari élèves yu yéeg danañu leen jox gannaaw seenu défilé li nga xamante ni mooy seen diplôme. Ginnaaw loolu nag dinañu daal di koy jeexale ak discours ñi nga xamante ni ñooy parrain yi ak marraine bi. Bés bi nag mbokk yi, li ci gën a am solo mooy directeur de l'emploi di Pape Modou Fall, nga xamante ni moo yore wàllum xëy mi nekk ci ministère bu Dame Diop di ministère de l'emploi. Ren Yàlla dogal na gannaaw bu ñu ñëwee ne mi ku ci école bii di Nguer is back, ci la ñu ci jëlee ay dogal ne ren incha Allah danañu teew. Kon délégation bu Pape Modou Fall, ñoom ñi ngi may woo léegi ne ñi ngi ci yoon wi, ñi ngi leen di xaarali. Waaye tamit ñu defaat ci lu am solo muy département bu Mbacké. Xam ngeen ne am na kër goo xamante ni moom la ñu jagleel jigéen ñi, ñu di ko wax SEDAF. Kooku nga xamante ni nag moom moo jiite wàllu département bi, moom itam nekk marraine bis bi, moom itam dinañu ko xaarandi fii ni démb rek ñi ngi doon jokkoo ak moom ngir mu mën a teew si ci jataay bi. Kon yaakaar naa Baye Cheikh, bés bi tudde nañ ko ñi nu ko war a tuddee, ñi nga xamante ni tey jii mën naa ne réew mi dañu fee yor ay ndombay tànk, dañu am yaakaar ci ñoom, jox leen na leen jàppale leen ndaw ñi. Ñooñu la ñu choisir ren, jox leen ñu nekk ñi nga xamante ni ñoom ñooy parrain bis bi, ñooy marraine bis bi. Bés bi nag xel dal na wàllu sécurité bi. Ren gis nañ ci innovation, waa sécurité bi gis nañ organisation bi, ñuy am yaakaar ne noonu lañ ko fas yéenee taxawoo ba bés bi jàll. Présentation bi ci des mooy élèves yi seen warugar wàcc na, ndax vraiment teel ngeen a dugg, maquillé ngeen, def ngeen ba mu baax ak seen foulard yu rouge, macha Allah, tàccu leen seen bopp ne li ngeen def rafet na lool. Parents d'élèves yi ñoom itam ñëw nañ ci assistance bi. Mu mel ne daal vraiment bés bi, Baye Cheikh, ñi war a teew teew nañ, te it am nañ ci yaakaar lool na sama collègue bii nga xamante ni mooy Thierno Kossé nga xamante ni réseau yépp moo ko toj, moom vraiment encadré bi gis nañu ko, taxawaay bi am na solo. Kon bés bi ñun la ak yéen, yaakaar naa ne bés bi dana ala daw ne. Ki nekk ci kàddu gi di seen mbokku, seen xarit Alkarim Cheikh Moustapha Cissé, présentateur journal bu rajo Touba Fall FM. Tey moo teewaat fii en tant que Matcom. Je suis un Matcom bi nga xamante ni moo nekk ci ONG Thiay Fën di liggéey ci wàllu jigéen ak ndaw. Kon tey jii moo nekk fii di présenté. Bu nu présenté war nañoo présenté, ndax alam bi lañ ñu dénk ak ndaw ñi ak jigéen ñi. Loolu nag moo waral Moustapha tey sori woon naa lool, waaye nee naa ko lu ma sori sori ak fu ma mën di yóbbu, bu bés bi xewee dinaa ñëw. Kon war ngeen a tàcc Moustapha ndax moo ma ko jaral. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, présentation bi am na solo. Noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Yow affaire bi xorom nga ci, mënoo cee ñàkk ndax mbépp yaa ko yor. Moustapha, tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax Moustapha.
Nguer is back. Ah Baye Cheikh, Baye Cheikh, vraiment oh.
Moustapha, tey sama yaram daw na.
Ah la la la, tey dafa mel ni changement am na, Baye Cheikh.
Vraiment am na solo, ñu leen di wax dal leen jàmm, seen liggéey rafet na. Mame Bousso, yéen a def nii, ah, lii am na solo. Aca, tàccuwaat leen leen waay. Aca, dëgg la na. Cheikh Mountakha, vraiment lii état bu Sénégal war na cee bàyyi xel, xam ne yii ndaw seen xel, seen xalaat, dunu ay drogué, dunu ndaw yoo xamante ni vraiment dañuy dugg ci ay loxoor. Ñii ñooy ay exemple, ñii leen war a teg ci kanam askan wi, wane leen, wane ne ñii ay jeunes leen, ba pare jël seen xam-xam yàq ko ci seen moroomi jeune. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li am solo.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Vraiment lii dafa am solo, ngeen tàcc ko bu baax a baax.
Moustapha.
C'est exemple.
Am sa xam nga ne xale yi, am sa ana am sa xale yi nekku na buntu Pikine de.
Non, man sama yaram
Xale yi nekku na buntu Pikine. Ñii ku xool seen toogaay bi xam ne liggéey rek moo leen ñor. Yàlla na Yàlla dolli.
Sama formatrice yi, ñoom ñoo wër taabal ji. Ñii ñoom itam, ce sont des femmes battantes, ils sont travaillés nuit et matin, ñi ngi ci wetu xale yi. Xam ngeen ne liggéey bi du lu yomb. Ñun ñi nga xamante ni nekk nañ ci formation, xam nañ ne formé dafa metti. Kon ñii kenn amul seen fay. Guddi ak bëccëg nga dajale ak njaboot gu jigéen. Kenn ku nekk xam na ne ñaari xale yu jigéen képp sa kër boo leen yoree, bés bu set ci àtte ngay dëkk. Kon ku ci yor une trentaine wala une cinquantaine bés bu set, kon kooku lan la war a dundee? Kon parent bu ne foofu nga war a jàngatee. Da ngay yor ñaari xale ci biir kër gi, jubóole leen rek nekk problème. Yow nga jël mbooloo jox ko kenn mu fas yéene ñooñu ñëpp mu encadré leen ban tege ci aw yoon. Kon loolu vraiment lu ama am solo la.
Man Mouhamed Alla Diop.
Ay ca mi ngi noonu l'arrivée, ñu xaar élèves yi nga xamante ni ñooy bawoo ci terminal bi. Bu ko defee ñoom itam ñu tegal leen, ñu daal di toog. Ah, vraiment xale yi, li ngeen ñëw rafet na, li ngeen duggee am na solo. Tàcc leen leen waaye itam tàcc leen bu baax a baax. Am na solo, am na solo, vraiment am na solo. Ah, lii am na solo. Lii moom bu ma leen bi ñëwee danañ jógaate.
Ana soppe bi Sëñ Muntaxa ba.
Tàccu leen waay, tàccu leen bu dee.
Ku ma soppal Sëriñ Saaliw.
Dee leen maytu raboor yi, dee leen maytu raboor yi, dee leen mayante bu ngeen di jàll, maytu leen raboor yi bala ngeen a wàcc, dee leen ko maytu.
Baay Sal borom jamono.
Aca waay. Ah, waa cinquième édition ñoo ngi noonu. Yéen défilé leen nii, ngeen dox leen, dox leen, dem leen, ñëwaat leen. Hey hey.
Moustapha.
Comme ça.
Moustapha.
Très bien.
Moustapha, li may wax daaw rek laay wax ren.
Koso la wax.
Moustapha, li may waxoon daaw laay wax ren.
Lool.
Xale yi nañuy maytu raboor bi, nañuy maytu raboor bi.
Vraiment lii am na solo.
Dee leen jaar ci digg bi bana xaj xatloo.
Xam naa ne ñu préparé leen su ci kanamee. Yéen ñi bëgg nañ ngeen jaaraat, su ñu leen waxee ngeen jaaraat nii ngeen di jaar. Su ko defee ñi nga xamante ni vraiment ñi ngi ñuy teewlu ñu mën a xool image yi bu baax a baax. Kon nañ leen jekkal toogaay yi, defar ko. Àdduna wërngal këpp ak ñuy seetaan. Kon nañ leen defar ba mu baax, bu ko defee kenn du ñu ci xeeb. Jaa ngeen bu baax a baax a baax. Kon Mor Mbaye, yaakaar naa ne délégation bii dugg si war nga leen a mën a présenter, te yow yaa leen di présenter. Kon ñu jox la kàddu gi nga présenter leen.
Ah, délégation bii nga xamante ni ñuy ñëw, bala maa commencé délégation bi, na ñëpp jug taxaw, ma présente ñëw. Na ñëpp jug taxaw, na ñëpp jug taxaw. Ah, délégation bii bëgg a ñëw nan la? Ndumbe la, première dame ak deuxième dame ànd ak délégation Njawa borom tataay ak Ndumbe, ñoom ñëpp. Ndumbe mooy dugg ci ànd ak délégation waa kër Baye Mor Nguer. Moom Soxna Fatia moom Serigne Bassirou, def leen ne ñu màggal moom Soxna Fatia moom Serigne Bassirou.
Mooy bëgg a teew Ndumbe moo ànd ak délégation am, waa ko Serigne Bass Mor moom Soxna Fadja moom Serigne Bassirou. Ah, première dame moo ànd ak délégation, première dame moo ànd ak délégation nag ñooy bëgg mooy dugg si noonu. Laat ñoo ngi leen di siyaar baax, di jox seen wàccuwaay. Baye Cheikh Ñang, ñoo ngi lay siyaar di jox sa wàccuwaay.
Alaaji Mor, maa ngi lay siyaar. Jàmbaari Cheikh Mouda Balla général moom sëñ Mor Diouf Diatty, maa ngi lay siyaar. Sa présentation am na solo. Xam naa Njaw borom tata yi moom sa partenaire la, ndax démb rek noo bokk ndeysaan fanaan ca Ndoyeen, ñëw sànq rek dalloo gunu, waaye nag Moustapha jar na ko. Kon nag tàccu leen délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko kër Moustapha.
Ñoo bàyyi ko kër Moustapha di ñëw. Ku toogoon na jug taxaw, ku toogoon na jug taxaw. Nee leen aawo, nee leen aawo.
Yàllaay li feeñ feeñal lu am ci leeram googu la xewal Ahmad ga moo jolli fu ne tas fu ne ca ñar gile. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Julli ci Yonen mbindeef mu ne war na la. Jamal jaja mun na jëlal ci ñaari leer yi la soso na mel ga tax ba ñu namu sunu cosaan Yàlla la.
Ah, deuxième dame ngoogu, deuxième dame ngoogu, deuxième dame ngoogu.
Bi nga ne juy lanu ne jëy lu bëti xool loxo di laal yow yaa tax ban bi yëngu bu dul sa leer du mën a neex.
Waaw, xale bi nekk ci kaw pujum bi.
Jataay bi dugal nga aawa ak ñaareel. Loolu day wane ne ku man dara am na ay jeeg yu baax yu nekk ci sa ginnaaw. Mu mel ne sama ñaari, sama ñetti ñee ñoom itam xam naa ne gars yi waaj leen de, gis ngeen seen waaj ni mu def. Yéen nag foofu laa leen di xaar. Waaw, ah, yéen a ko joxe. Continuer. Mam Fati Khady Sylla, il faut applaudir Mam Fati et Khady Sylla, l'arrivée de Mam Fati et de Khady. Xale yu am jom yi, xale ndaanaan yi, xale yu nangoo liggéey yi, xale yi nga xamante ni jamono ju nekk ñoom itam saa su ne boo ñëwee ci machine bi fekk leen ñu toog. Kon tàccu leen bu baax a baax. Eh, bul bloqué yow, bàyyil ñu ñëw. Ayca, tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ay nuróole lañ, ay nuróole lañu, ay nuróole lañ am. Ayca.
Ndeysaan, ñoom ñu ngi sànni tàngal ji mante fraise.
Ah.
Eh, mais yéen a ngi nuy xaañ de. Ndeysaan.
Mooy dëgg Ahmad bilaay leer ga du ñaar. Ahmadu moo doon yeesalaat suna sa Ahmadu moo doon yeesalaat suna sa mooy dëgg Ahmad bilaay leer ga du ñaar.
Ay ca, tàccu leen bu baax a baax. Ay jàngalekat lan yu am jom, ay xale yu ndaanaane. Tàccu leen Mame Faty et Khady Sylla, applaudissez vraiment, xale yu am jom lañu, seen liggéey rafet na lool.
Mais dafa mel ni ki may seen borom affaire bi la Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha mi ngi dugg si. Xaadim Moustapha mi ngi dugg si. Jàmbaare Serigne Bamba jaa ngi dugg si, borom santar yaa ngi dugg si. Jàmbaare Serigne Bassirou Mor jaa ngi dugg si. Cheikh Moustapha ngi dugg si. Am nga juddu, am nga fula, am nga ngor, am nga masla. Jàmbaar nga, yaa bëgg Serigne Bamba. Li nga nekk ci dëkkub Serigne Bamba bi rek la Serigne Bamba dëgg. Waaye tàccu leen Moustapha, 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 Moustapha.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Julli ci yonen mindeef mu ne war na la.
Léegi ñi yore wàllu organisation bi.
Ayca, mi ngi noonu Moustapha.
Ñii taxaw ni nañ leen wutal fu nu toog ci bis bi la nu bokk.
Il faut nga taxaw.
Waaw, nañ leen wutal fu nu toog.
Mor, dama bëgg ñu def lu toj laata ngeer di toog, parce que sax délégation yi ñu ngi may xamal ne ñu ngi ci yoon wi. Yéen ngeen ñëw fekk si ngeer ci kaw.
Vraiment ñëw leen, yéeg leen ngeen fekk si enseignants yi, enseignantes yi, yéeg leen ngeen fekk si ngeer ci kaw. Vraiment yéeg leen ngeen fekkal ma ngeer ci kaw. Personnel bi yéeg leen, yéen personnel bi ñëw leen. Ana personnel bi? Mame Fati, jàngalekat yi ñëw leen, ñëw leen ci kaw. Jubul de, sës leen, sës leen.
Jàkkaarloog caméra yi.
Moom micro bi yéen a ko moom, da ngeen ayca. Kon gis ngeen lii ngeen gis nii, ñoom ñooy ñi nga xamante ni mën na ne tey personnel lañ boo xamante ni ay jàngalekat lan. Jàngalekat yooyu nag tey seen mbégte mooy devant ci ñi nga xamante ni ñooy seeni élèves, ñu taxaw sargal leen, waxante ak yéen, waxante ak parents yi, waaye bés bi sant leen ci, gërëm leen ci taxawaay bi. Loolu moo waral ñuy organiser fin d'année. Mënoon nañ bu ñu jàngalee ba mu jeex rek ku ne yoxoo su ñëw jël sa diplôme, waaye lii dafay wane kii nga xamante ni mi ngi ci waar wi ak seegul fii nga xamante ni tey fi la ñii di jël seen diplôme ak si mu gën a góorgóorlu. Ñu xam ne ñii ngeen gis ñu wër Moustapha tey, Moustapha était seul, benn élève la woon moom Moustapha. Tey Moustapha élèves yi mu jot a génne ñëpp, yéen laa koy seedeel ne ñii ñëpp taxaw ay élèves yi Moustapha lañ woon. Tàccu leen loolu bu baax a baax. Tey ñoom ñu nekk ay jàngalekat, nekk ay employé Moustapha. Lii bu ñi nga xamante ñooy direction de l'emploi ñëwee danañ ko taxawaat ñu defaat ko. Ñii nga xamante ñooy marraine bu ñëwee danañ leen ko waxaat, parce que lii lañ wax insertion. Moustapha yow tey moom nga def te état loolu ci lay daw guddi ak bëccëg. Tey yaa ngi def li nga xamante ni yaa tax kenn ci ñi nga xamante ni ñooy ànd ak yow seen xel nekkul ci mbëkk gaal, seen xel nekkul ci dugg ci loo xamante ni waruñ caa dugg, parce que lii la ñu soxla ci population. Population boo xamee dafa jeune ba pare sain, respecte seen bopp. Ñii yaakaar naa ne askan wi war nañ leen a tàccuwaat bu baax a baax. Tàccu leen ndaw yi waaye. Ayca Ibrahima Abdoulaye, on va santé pour ñu béggal tey seeni jàngalekat laay sonal pour ñu jàng wala ñu woyal sunu parents yi, woyal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Kon sunu ndaanaan bi la ñuy bàyyee micro bi, su ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo daal di koy aw. Ayca ñu dem. Ayca ñuy jóg nag, dañuy jóg taxaw. Nu àndandoo màggal ko moom, ñu àndandoo màggal ko moom. Ahmadu ki wóor, nu màggal ko moom, ñu àndandoo màggal ko moom. Sëñ Muntaxa ki gën a wóor, tàccu leen Ibrahima ñëw, tàccu leen Ibrahima ñëw, àndandoo ngeen isbak.
Mani na ñëpp jóg taxaw ba pare tamit woy wi ñuy woy ngeen àndandoo ko yéen, ngeen aw yéen élèves yi. Kon bismillah, di sante ko nag Sëñ Tuba, sante ko Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xamante ni si mooy borom mbég mi. Bismillah, bismillah. Woy le leen ma ki may bëgga way, al Muntaxa de lay bëgga way, borom ju neex ji fi Tuuba.
Way le leen ma ki may bëgga way, Seex Muntaxa de lay bëgga way, borom ju neex ji fi Tuuba.
bëgga way, bëgga way, Way le leen ma ki may bëgga way, Muntaxa de lay bëgga way, ju neex ji fi Tuuba.
bëgga way, bëgga way, Way le leen ma ki may bëgga way, Seex Muntaxa de lay bëgga way, borom ju neex ji fi Tuuba.
bëgga way, bëgga way, Way le leen ma ki may bëgga way, al Muntaxa de lay bëgga way, ju neex ji fi Tuuba.
bëgga way, lay bëgga way, Way le leen ma ki may bëgga way, Seex Muntaxa de lay bëgga way, lay bëgga way,
bëgga way, ju neex ji fi Tuuba.
Way le leen ki may bëgga way, Seex Muntaxa de lay bëgga way, borom ju neex ji fi Tuuba.
bëgga way,
Way leen leen ma ki may bëgg a way.
Bëgg a way.
Cheikh Moustapha de laay bëgg a way. Borom centre yu baax yi fi Touba. Léegi ñu taxaw xaarale délégation bi dugg si, ñu àndand ak ñoom. Moustapha teeru leen, da leen di xaarane, bu ko defee mu dugal leen. Di leen wax ne élèves yi, délégation bu trop bu direction de l'emploi ñi ngi ñëw. Moustapha, xam naa nga dem jël leen, installé leen, ñi ngi ñëw. Ayca Baye Sidi, ñu taxaw tuuti foofu. Ayca, tàccu leen ba délégation bi di dugg si, ñooy direction de l'emploi. Vraiment ñi ngi noonu ci njiitul ki nga xamante ni moom mooy Pape Modou Fall di parrain bi. Ñi ngi noonu di dugg si.
Waaye tàccu leen Pape Modou Fall waay.
Baax a baax a baax. Ñi ngi ñoonu, ñii ñoom la ñu dénk mbirum xëyum ndaw ñi ci département bu Mbacké. Ñu war di leen saytu, di leen xool. Kon ngeen tegal leen mën fi nga xamante ni fi la ñu war a jëm, nii la ñu war a jaaree. Ñu tàccuwaat leen bu baax a baax. Délégation bu direction de l'emploi ñi ngi nii. Kon Pape Modou, ñi ngi leen di ziare bu baax a baax. Monsieur Niang, ça va, am na solo. Ñi ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen tatagal. Soxna si, ça va bien. Kon Moustapha Nguer mi ngi noonu. Ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo teew fii, yaakaar naa ne ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo gàlloo wàllu xëy mi di ci jàppale ndaw ñi. Kon yaakaar naa ne tey ñëw ngeen ci bés bu nga xamante ni ci ngeen war a ñëw, muy bés boo xamante ni formation la, formation professionnelle. Jaa ngeen jëf, ñi ngi leen di tatagal bu baax a baax. Kon Moustapha, ñu yóbbu leen fi nga xamante ni mooy si dal bi, su ko defee ñu mën a daal di toog, ñu daal di wéyale programme bi. Lii day am na solo. Monsieur ñi nga gis ngeen ñi nga xamante ni ñoo taxaw fii yépp ci podium bi tey di ay jàngalekat yoo xamante ni ci daara ji leen génnee, ñu joxaat leen ay centre de formation, ñoom itam ñuy former, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Kon dañuy dugal mbenn ak délégation di ancien élèves yi fi nekkoon, nga xamante ni kër gi nee naa leen bu neexee yéen mbenn. Kon dugg sil, bu ko defee ñu mën a continuer liggéey bi. Ana Adja Mbenn, ñooñu ñooy promotion bi nga xamante ni nee naa leen ñoo génnoon daaw, wane yoon, def fi lu kenn deful. Ren jii nag ñu ñëw di accompagner ñi nga xamante ni ñooy seeni rakk. Kon ci njiitul Mbenn, Mbenn ana nga, Mbenn Sall, dugg si leen, bu ko defee ñu wéyalee li nga xamante ni mooy programme bi. Ay ca, kon xam naa ne li des ci programme bi mooy ñu commencé nag li nga xamante ni moom mooy njëkke. Bu ko defee ñi fi nekk mën a jekkal seeni toogaay. Bu dee kiis dinaa joxe ay résultats yu jëm déwén. Résultat yu jëm déwén mooy élèves yi passé déwén, incha Allah rabbi. Tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp. Ok, ginnaaw résultat yi, cadeau yi nga xamante ni dañ ko war a joxe tim nañ ko préparé laata ñuy dem ci remise de diplôme bi. Nee naa leen remise de diplôme bi dafay ànd ak li nga xamante ni moom mooy défilé bi. Ñoom ñaar la ñuy boole, ñaar ñu défilé dañuy joxe waale seen diplôme en même temps pour gagner du temps. Ok, kon ñu tàccuwaat bu baax a baax élèves yi passé pour déwén war a def terminal. Ñu tàccu élèves yooyu bu baax a baax. Jóg leen ngeen tàccu seen bopp waaye.
Aja, tàccu leen waay.
Tàccu leen. Kon ñu déglu Njaxat Touré, Ndey Sall numéro 2, Khady Fall, Mam Fall Diaw, Momi Diaw, Absa Dieng, Fama Diop, Ami Diop, Kumba Gueye, Fatou Ndiaye, Aïda Sarr, Ndiolé Seck, Mam Dieye, Bassa Diakhaté, Soxna May Sey, Asiatou Diané, Mam Dieng Silla, Ngan Mbaj Mbodj, Nogay Sarr, Musli Diop, Mam Fati Fall, Mam Diarra Ndiaye numéro 1, Awa Diouf, Soxna Khady Dieng, Binta Sey, Ndey Maguette Sey, Fatou Diakhaté, Mam Diarra Diaw, Ndey Fall, Mam Awa Dieng, Maam Say Cissé, Dia Maam Diarra Ndiaye numéro 2, Maguette Sall, Awa Diop numéro 2, Soxna Soda Gadiaga, Mousli Seck, Maam Boussa Dieng, Maam Diarra Fall, Ndey Sène. Ñooñu ñooy waa suba gi, tàccu leen seen
Tàccu leen leen waay mu réer waay.
Ñi jàll ci waa ngoon gi, ñii def terminal déwén ci ngoon gi mooy Ndey Khady Ndiaye, Binta Sall, Ndey Lo, Soxna Xuma, Njóoba Lo, Maam Jaara Diop, Ndey Diop, Maam Ami Sey, Fama Diouf, Ndey Ndeer, Awa Sey, Maam Jaara Jenn, Seynabou Cissé, Daba Seen, Soxna May Mbay, Bintu Fall, Fatma Sila, enfin Astu Dieng. Ñii ñooy élèves yi nga xamante ni déwén fas yéene nañoo def terminal. Ngeen waajal ko waajtaay wu am solo, te seen terminal nee naa leen soriwul ne suba ngeen di tàmbali. Jërë ngeen jëf. Ayca Mbay, jox ñu résultat cinq premières yi nga woo leen mu gaaw rapidement. Di fàttali ne comme niñ leen ko waxee woon rek, ñi ngi rafetlu teewaayu direction de l'emploi. Agsi nañ ci jataay bi ci njiitul Pape Modou Fall mi nga xamante ni moom mooy seen kilifa. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne yaakaar naa lii moo tax ñu affecté leen Touba, ngeen ñëw xool li ñuy def, xool ndaw ñi, ngeen jàppale leen, muy bés boo xamante ni bés bu am solo la. Waaye ni ki noonu it ñi ngi xaar kii di marraine bi di soxna Mariama Ndiaye, moom itam nekk CEDAF bu Mbacké. Kon Pape, ñëwal rapidement parce que buñ jëkkantewul ak temps bi dana guddi lool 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 lool. La marraine mi ngi ñëw na, soxna si ñëw na. Yéen itam dem leen fële ngeen jëlali ma ko sécurité bi. Moom agsi na noonu, na jaar ci beneen porte bi. Sécurité bi nañu dem jëli la marraine, bu ko defee jigéen ñi ngeen tatagal ko. Kon dañuy enchaîner ci listu élèves yi admis ci centre de formation bu Ndindi. Centre de formation bu Ndindi, ñii dem terminal mooy Marème Ndiaye, Ndey Sey, Ndey Diop, Penda Diaw, Awa Kane, Mam Ami Diop 1, Mbenn Thian, Mam Maguette Diop, Soxna Wallu, Adama Kane, Ada Kane, Mam Ami Diop 2, Mam Diarra Diaw, Ndey Fatou Ndiaye, Marème Cissé, Soxna May Sila, Dija Fall, Soxna Diop, Ami Seck, Njémi Diaw, Marème Gueye. Tàccu leen Ibrahima, lii la kii.
Ndeysaan.
Kii ma leen di xamal ne ci centre bi la génnee, ñu sampal ko centre de formation ren ji, moom itam jàllale ne ay élèves yoo xamante ni terminal lañ war a def. Kon ngeen tàcc ko bu baax a baax. Élèves yooyu, aha, ayca noonu may tuuti rek.
Délégation Serigne Saliou Nguer mooy dugg si noonu ak sama yaay ju baax ji, madame Mbacké, sama yaay ju baax ji mooy dugg si. Waaye tàccu leen ko waaye madame Bango.
Ayca élèves yi, jóg leen tàccu la marraine. Tàccu leen marraine bi, jóg leen, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw élèves yi. Ayca mi ngi noonu, kooku mooy soxna Mariam Ndiaye, ñu gën koo xam ci Mariama Ndiaye, madame Mbacké mi ngi noonu, la directrice.
Mbacké. Sama yaay bu ñëwee faaw damay jóg taxaw.
Tàccu leen xale yi, tàccu leen ko, mi ngi noonu.
Waaye tàccu leen.
Jóg leen taxaw yéen ñëpp, ngeen tàccul ñu ki nga xamante ni moom mooy suñu marraine bi nga xamante ni vraiment liggéeyam ci département bu Mbacké ñëpp a ko rafetlu, muy jigéen di seen yaay, nekk nag tey koo xamante ni jagleel leen ko bis bi pour mu ñëw àndandoo ak yéen bés bi moo nekk noonu. Kon da ngeen di jóg taxaw yéen.
Kii dugg si nag mooy madame Mbacké.
Ndeysaan, madame Mbacké ngoogu.
Jolof jolof bu mag baa ngi noonu.
Baye Cheikh, xanaa seeram ndaw na.
Surtout baa ngi noonu.
Ngi noonu. Madame la directrice.
Tàccu leen sama yaay ji waay, madame Mbacké.
Noonu.
Saliou ànd nga ak sama yaay.
Saliou wong noonu.
Maa ngi lay siyaare.
Ak Serigne Moustapha Ngel.
Moustapha.
Ah.
Sa délégation ris na.
Jarbaat Serigne Mbacké Ndoye, Moustapha Ngel ngoogu.
Tam yoo xamante ni vraiment macha Allah. Mënoo ngeen jóg tàccu madame Mbacké Mariama Ndiaye, jóg leen taxaw. Jóg leen La marraine.
Eh, jóg leen taxaw lan wax, jóg leen.
Ku bëgg Sëñ Muntaxa yàgg fi rek jugal taxaw.
Taxaw.
Ku bëgg Sëñ Muntaxa yàgg fi jugal taxaw.
Tant que seen marraine toogul waru ngeen a toog. Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw. Vous êtes les élèves sortants, jóg leen taxaw. Tant que marraine bi jógul, damaa bëgg yéen ñi ngeen yéeg ci taabal ji gaaw, défilé ma devant ici. Ay ca yéeg leen, yéeg leen mu gaaw rapidement. Yéeg lu mu gaaw rapidement. Mbaye Diop, jox ñu résultat cinq premières yi rapidement mu gaaw, ñu joxe cadeau yi parce que guddi na. Défilé de mode bi day ànd ak distribution de Cadeau ak li nga xamante ni mooy remise de diplôme.
Bu ko defee nu dégloo.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jéggalu bu baax a baax ci xaar bu yàgg bi. Léegi ñun suñ taxawaay fii mooy concours bi nga xamante ni cinq premières yi nga xamante ni ñoo war a jël ci bagage yi. Cadeau bi nga xamante ni mooy machine bi, ki nga xamante ni mooy première bi moom moo koy jël. Man ak Elimane Diop mi ñoo fi nekkoon di ci def liggéey bu am solo. Kon bu dee defete yu mel ni ay concours, ngeen gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax. Kon ñu commencé liggéey bi. Waaw, ki nga xamante ni mooy Maam Jaara Njaay na ñëw jël concours am, moo jël deuxième, na ñëw jël cadeau Maam Jaara Njaay.
Waaye tàccu leen soxna Jaara bu baax. Ajaratu Maam Jaara, loolu war naa mën a ne.
Waaw, tàccu leen Maam Jaara baay. Maam Jaara Njaay.
Am na lu may seen de, barke borom Tuuba.
Moom lan jox cadeau boobu, moom Safa Nger moo ko koy jox.
Ndeysaan.
Kon ngeen tàcc ko bu baax a baax.
Tàccu leen Maam Jaara bu baax a baax a baax. Ndeysaan, yàlla nay sa njiglaay, wax leen amin.
Waaw, ki ci topp mooy soxna Ndey Jóob bi dëkk Ndindi.
Soxna Ndey Jóob Ndindi.
Soxna Ndey Jóob Ndindi.
Ajaratu Ndey Jóob.
Ibrahima moo koy jox kadoom. Soxna Ndey Jóob.
Aca may leen ko mu gaaw, ñu njëkkanteeg waxtu bi. Tàccu leen Ndey Jóob, waaye moo waajee Ndindi de, kër sëñ Fallu. Loolu war naa mën a ne de. Soxna Ndey Jóob. Ndeysaan. Moustapha tabarkal. Waaw, Ndey Jóob agsi na. Ñii sinap nañ sinap, ñii photo photo, ñii caméra di caméra.
Soxna Ndey Jóob, tàccu leen ko bu baax a baax.
Baye Cheikh.
Moom tamit def na fi liggéey bu am solo.
Yaram daw na. Moustapha, ay bokkam a ngi nii toog, bu mboolem ñu ay bokkam ñëwul kon tamit, waaye bokkam a ngi nii toog.
Waaw, kon ngeen gën a góorgóorlaat bu baax a baax te xam ni concours yi metti woon na trop. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekkoon seen ginnaaw di leen corriger, dañ ci daan am problème, sonn ci bay bëgg a dee. Mais nag li taxoon ñuy sonn ñoom, li tax ñun ñuy sonn ñoom, seen liggéey la rek. Mais suñ ñëwoon fekk liggéey bi am neneen nu mu demee, kon bu boobaa mën na noo bañ a sonn. Waaye suñu corriger wala ñu war a génne ki nga xamante ni moo war a jël pee wala kii jël deuxième, dañ ciy sonn parce que ñoom ñëpp ay jàmbaar lan, ñoom ñëpp dañuy jël seen àq ak yelleef def ko ci liggéey bi. Kon ki nga xamante ni moo jël première, nga xamante ni moom.
Waaw, nan déglu bu baax ki jël première, ndax concours yi yàgg na trop, ban ko jàppee ba léegi yàgg na trop. Nañ ci bàyyi xel, ku perte rek nga xam ne loolu la Yàlla dogal, ñu waajaat yii di ñëw, ndax bu jàllee rek dañuy defaat yeneen continuer jëmale déwén. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon dañuy bàyyi sëñ bi rek mu joxe.
Waaw, comme ni ko Ablaye Ndiaye waxee, concours yi metti woon na, yàggoon na trop, préparation bi metti na, jigéen ñi tamit wax dëgg Yàlla macha Allah jàmbaar lan trop. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fiy nekk di doxal ci seen ginnaaw, coono bu méttee métti lan fiy daj ndax seenu jàmbaar. Ana kenn ngeen yaakaar ne moo ko war a mën a jël?
Ñëpp a ngi xalaat de, ki ko jël rek ko jël de.
Ah, lii de machine sukki la moom, machine sukk bu bees tax ñu dajee ko ci paquet. Ki nga xamante ni boo demoon marché di ko jënd ji tey ji da nga génn xaalis bu weex tàll doo ko mën a am. Mu nekk machine bu bees tàq, yow yaay montel sa bopp. Kon loolu ku ko jël war ngaa sant bu baax a baax, gën a góorgóorluwaat. Kii nga xamante ni.
Non, laata ñuy joxe machine bi, dañ ciy leeral ni machine bi Moustapha moom moo ko jënd ci xaalisu boppam ngir tegal ko élèves yi, wax jàngalekat yi na leen nañu def concours bi, su ko defee ñu mën a gagné machine bi. Machine bi nag ki koy gagné, gagné na ko ba pare. Man xam naa tur yi du ma ko wax.
Machine bi de maa ko gagné, daa mel ni maa ko gagné.
Waaw, comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, Sëñ Moustapha Nguer ci ak baaxam ak laabiram ak yéene xale yi jàmm moo tax mu jël xaalisam génne ko jënd ci machine bu bees tax daane ki nga xamante ni moo jël pee, ki nga xamante ni moo gën a sonn, ki gën a liggéey, moom laay jox machine bii.
Mbay kumu?
Ah, man de dama ko ragal a wax.
Mbay, sama yaram a ngi daw. Mbay kumu?
Ana kenn ngeen yaakaar ni moo war a jël machine bi, Moustapha?
Ki ko jël rek man la de, man la.
Wala ñu bàyyi ko ba déwén. Ah.
Xale yaa ngi toog ci nen, maa ko jël.
Ah, machine bii de ku ko jël ñu ngi lay ñaanal mu jig la. Waaw kon.
Mbay, du ma nettali waaye waxal ki mu gaaw ma wax.
Ah.
Waaye Baye Cheikh.
Ilimaan Diop.
Am na lu ma war a jàllale léegi.
Ilimaan Diop.
Waaw waaw.
Ilimaan.
Soxna sëñ Mamour si toog daa am kàddu war a jëm ci Moussa mi, fekk na ma fii jox ma kayitu mag li ma dama bëgg sëñ Moussa mi lam nekk woon sa daara ja nga santal ma ko.
Waaw kon sëñ Moustapha, machine bi ki nga xamante ni moo ko war a jël.
Mbay, waxal rek.
Kere bi ñëwee fii di corriger, maanaam ñun danoo dugg si xool mu liggéey liggéey boo xamante ni man damaa yaakaar sax importé la. Kon machine bi soxna May Jaañ moo ko jël.
May Jaañ.
Tàcc leen ko bu baax a baax a baax. Waaw, machine baa ngi nii, machine sukk bu bees tàq la. Liggéey na liggéey boo xamante ni macha Allah.
Soxna May, bul jooy di yàq sa Xam naa mënoo bañ a jooy waaye nag ndeysaan loolu daw na yaram.
soxna May Jaañ. Man kere bi ma ñëwee fii Yàlla xam na ni.
Tàccu leen May waaye jug leen taxaw tàccu May, sargal May.
Moom moo ko ñaw wala daa dem
Soxna May, bul def noonu, bul def noonu, téye leen ko bu baax.
Macha Allah.
Ndeysaan soxna May, jërëjëf.
Liggéey am na solo trop.
Lii neex na ku bëgg lu baax.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Yàgg nañ fee corriger ay ñaw.
Ndeysaan.
Waaye wax dëgg lum ñaw moom bu taxawee ñu ne kii moom.
Soxna May, Ndànk rek.
la koy génne.
Ndeysaan lii daw na yaram. Soxna May, lii daw na yaram. Ñaanal leen ko rek mu doon njiglaayam.
lii Am njàngat lay doon ci yéen ñi nga xamante ni yéen ay élèves yi nga xamante ni yéen a des ci centre bi.
Ndeysaan.
Kii lim liggéey keroog bi ma ñëwee fii, barke Serigne Touba, dama ne lii ñaw importé wala lan la.
Ndeysaan.
Kon kii liggéey na liggéey boo xamante ni macha Allah.
Maamam laa seen wala yaayam.
Waaw.
Yaayam ndeysaan.
Yaayam moo ñëw.
Waaw, dalal rek.
Te loolu dafa rafet.
Waaw, Waaw.
macha Allah. Sa doom wax dëgg Yàlla li nga ko doon indee fii.
Ndeysaan.
Yaakaar naa doo ci am leen loo xam ne danga ko rëcc.
Joxal Xaadim mu commentaire.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Ma leen nuyoo, siyaar leen, di leen ñaanal jàmm, di sàkku yéen ñëpp rek.
Ndeysaan.
Jàmm ak salaam. Di wax ni wax dëgg fa Yàlla lii dafa nekk loo xamante ni si lu rafet la. Te yaakaar naa ni mënuma cee bañ a wax ndax jëmm ji nga xamante ni si tey gañe na machine bi, man dama ci am mbégte wax dëgg Yàlla ak contentement bu baax a baax a baax.
Ñëpp a kontaan.
Di wax ni tamit lu mu mérito la parce que soxna May ku ko xam ci njàmbaaram, ci bëgg liggéeyam, bu nee la moo gañe machine bi rek yaakaar naa ni du nekk mbetteel ci yow wax dëgg fa Yàlla. Te itam ñu am contentement bu baax a baax nag ndax jot naa jaar fi nga xamante ni si mooy ndi Gédé ba ni Yàlla dogalee mu arrivé fii war fee jeexal ba nga xamante ni si jot na diplôme. Et puis tamit machine bi nga xamante ni si tegoon nañ ko moom Yàlla dogal mu gañe ko. Kon lii ak soññee la rek ci bépp élève boo xamante ni si yaa ngi ci centre yi, macha Allah. Parce que tamit soxna May nit la koo xamante ni si wax dëgg Yàlla liggéey bi depuis ba mu ci nekkee ba léegi fulla ak fayda rek la ci musa wane ak tamit jom. Te yaakaar naa ni loolu képp koo xamante ni si yaa ngi ci métier bi rek loolu nga war a wane. Ndax daan na ci sonn sonn boo xamante ni si da nga koy gis sax des fois mu toog ne ci dara ba yàgg mu ne ci di jooy, mais du tax mu bàyyi loolu. Lu mu jooy jooy tamit day ne rek nekk ci liggéey bi. Kon
Aca Baye Cheikh, suñu grand mi ngi ñëw te xam nga ne moom itam liggéey bi yépp moom la, muy Modou Mbaye Ndiaye mi ngi noonu di dugg si. Kon ñu bàyyi la nga présenté ko laata ñuy continuer jataay bi ndax formation centre Nguer is back def na ci loxo.
Waaw sama yaay, bala nga jël kàddu kii ñëw mooy Alaaji Modou Mbaye Ndiaye nga xam ni Moustapha mi ci moom la njëkk a jaar mu jàngal ko ñëw ba tey mu am ndam. Waaye Modou Mbaye Ndiaye mii di ñëw mboolem communicateur yi nekk Touba mooy seen président. Mu ànd ak Alaaji Mor Samb àll ak Sadaña géwalu Xaadim Rasul ak sunu yumpaañ yu baax yi. Tàccu leen Alaaji Modou Mbaye Ndiaye géwalu Xaadim Rasul mu ñëw.
Kon maman, dañ lay bàyyi nga yëkkati ay kàddu rek. Ma wax ne nañu baral lu mu gën a gaaw ci programme bi parce que guddi na te liñ fi war a wax bari na lool. Kon Modou Mbaye Ndiaye, ñi ngi lay wax bienvenue, ñun ak yow la jamono ju nekk, saa su nekk di la targal bu baax a baax a baax. Bés bi nag mi ngi noonu Modou, Yaakaar naa ne bari na tey jii ñi nga xamante ni ay kilifa lañ teew nañu fi, comme ni ma leen koy waxee, direction de l'emploi, Pape Modou Fall, waa këram ñi ngi noonu teew. Waaye ki nga xamante ni mooy femme battante bi nekk ci département de Mbacké, di soxna Mariama Ndiaye, moom itam mi ngi noonu teew ak délégation. Kon communicateur traditionnel yi suñu ñëwee def délégation ak seen président, dañu leen di dalal ci jataay bi, Baye Cheikh. Kon mama, dañu lay bàyyi, sa doom moo remporté li nga xamee mooy concours bi. Lan nga ciy wax ci ay kàddu yoo xamante ni da nga koy jëmee ci yeneen parents yi ak élèves yi, ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ? Dafa tolloog ne natt faaw kenn jël ndam, waaye yéen ñi toog fii yëpp, ku si nekk mën nga am machine.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ak sa tur ak sa sant, di leen nuyu nuyu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di guddal di gàttal wax ji rek, ndaxte jant bi daf ñoo xëcc. Di ànd ak mbégte goo xam te nii, macha Allah, macha Allah la ñuy wax. Xaw ma sax lu may wax, xanaa damay sant rek ak di gërëm Cheikh Moustapha. Li nga def suñu xale yi daal, yal na la Yàlla fay rek laa la mën a wax. Ba gàttal googu mooy damay dem ci soxna May mii. Ñi toog ñépp neeñ man maa yaay soxna May. Waaw, maa yaayam, waaye ki ko jur mi ngi ci suuf. Man maa yaayi Loota Saw di seexu soxna May. Ñu bokk gent Gédé, centre bu Gédé. Ibrahima ak Mor mi yor leen, ñu ànd ñoom ñaar ànd bu rafet. Ci gàttal, da ngaa wax ne dafa yore ku yore ñaari xale yu jigéen, balaa ngoon da nga àtte leen. Mais macha Allah, Moustapha, ñi nga àndal ñépp duma fen seen kanam. E koo si gis, ku si gis moroomam da koy bëgg a for lekk ndax bëgg ko. Ñaar ñoo si gis ñi ngi ànd ñoom ñaar, seen xol ànd na, tampon na nekk par benn, ndax yaa leen ko formé. Xuloowuñu, xeexuñu. Man ñoom ñëpp dama leen a sopp, ku ma si gis dama lay bëgg, mel maa la jur, ndax ànd bi ñu ànd. Kii nag dafa nekk sama doomu bopp, man maa ko féetewoo sama bopp, ndax dafa ànd ak sama doom, wan ma yar, teggin, bëgg li muy liggéey. Tama damaa bëgg sama bopp. Ku bëgg sa liggéey, sa bëgg sa bopp, dama lay bëgg. Sama doom musta fanaan àll. Ba mu ànd ak soxna May, bàyyi naa ko muy fanaan àll. Dana fanaan àll 2 fan, 3 fan kër soxna May. Sama xel mu dal ci moom moo tax ma bàyyi ko. Gis nga li mu ñëw nii yëpp, sama kër la ko ñëwee. Yaayam it ak papa, maa ne di sant, ndax bu amul si woon confiance duñ ma bàyyi. Ni ma amee si ñoom confiance, am nañ ko lu ko raw pire ci man. Kii dina fanaan 3 jours, mais 4 jours yaayam du ma woo sax na ma fu mu nekk. Man loota bu fanaanee benn fan, il faut ma xool ko foo fanaan, foo nekk. Du ma fen, sama loxo ndeyjoor laay laloo. Mais yaayam du ma woo, papaam kazalika. Lim ñaw yëpp sama kër la ko ñawee. Man na une semaine, 3 heures du matin la ñuy tëdd. Damay mujj jël machine bi, jàppoo ak ñoom, yóbbu leen ca saal ba, ndax bañ leen di déranger ñuy nelaw. 3 heures du matin la ñuy tëdd.
Jërëjëf.
Wallaahi, soxna May mu ne ma: "Yaay, ñaanal ma."
Tàccu leen, tàccu leen. Merci beaucoup maman, kaddu yi am na solo.
Yàlla na ko am. Bu fekkee ne kaa nar a am te du la jëkk, soxna May, Yàlla boo ko téye te may Yàlla nekk sa njiglaay ak képp ko la ko yéene. Ñaanaale yéen yëpp.
Yàlla na ci beneen cadeau topp. Bu demee kër ga, Yàlla nañ ko yónnee première cadeau. Kon mi ngi noonu, xale baa ngi noonu, remporté na machine am di ko yóbbu. Bu demee ñibbi, Yàlla na ko ci beneen cadeau topp. Kon dañuy wëy rek, Moustapha, rapidement. Abdoulaye Ndiaye, joxal Moustapha cadeau. Ñi yor ay cadeau, rapidement ñu joxe seen cadeau yi. Moustapha def discours, su ko defee suñu marraine bi ak parrain bi joxe diplôme yi, yëkkati kàddu jataay bi, ñu mën ko yëkkatiwaat. Di tatagal mbooleem koo xamante ni teew nga fii ci centre de formation Nguer is Back, muy lu am solo. Tàccu leen, tableau baa ngi noonu. Kii ngeen di gis moom itam ci centre bi la génnee, Nguer formé ko, ber ko, moom itam mu formé ay ndaw. Déwén lay def moom itam terminal ci ay élèves yu mu génnee. Moom Abdoulaye Ndiaye moo jox tableau bi Nguer, fii la génne ci centre bi.
Tàccu leen loolu, tàccu leen ko.
ber na centre Am mi ngi liggéey moom itam. Vraiment lu am solo, am solo la. Mi ngi noonu, jërëjëf. Kon Moustapha, dañ lay jox kàddu gi rek nga dalal gan ñi. Ki nga xamante ni moom moo di cadeau yi. Waa Nguer is Back nag danoo mën a joxe cadeau. Xanaa camion ngeen gaare. Ay ca, tàccu leen xale yi bu baax a baax. Madame Mbacke, war ngeen a gis lii. Xale yi, macha Allah, lii ñu defar am na solo. Aha, ñu ngi, yéen a ngi gis bu baax xale yi ñu ngi noonu. Ay ca, damaa bëggoon ngeen di jaar nii nag, léeg-léeg ngeen jaar nii romb. Ay, loolu lan la?
Ñoo ngi tiit de, ñoo ngi tiit de.
Nee na yére buñ koy soral lay doon.
Yéen a ngi nii tiit.
Baye Cheikh, Baye Cheikh, damaa bëgg ngeen may gan ñi ñuy mën a gisaale foofu noonu.
Mën naa ne.
Ñu def nii, waaw, Nguer, Nguer, ay ca, mi ngi noonu.
Mën na ne.
Lu ngeen wax ngeen ne ci yére bi?
Yére yi, waaw, kontaan rek. Tonton Moustapha moom mënuñu koo fay, dañ koy bàyyeeg Yàlla rek.
Waaw, mi ngi noonu, Moustapha mi ci ñaari galon yi war ngaa. Ayca, mi ngi noonu.
Son nee nañ nga may leen son, ma jox leen kii bi. Ayca Taalif, yow yaa waroon def discours bi, n'est-ce pas? Elimane, ñëwal wuyu fii. Waaw, da ngeen di defaale discours bi benn yoon, bu ko defee ñu gagner du temps. Ok, bàyyi Cheikh.
Waaw, nu njëkkanteeg waxtu bi rek, dajji cadeau bi jox ko Cheikh Moustapha. Sànq sama yaay madame Mbacke dama ko dégg mu ne kii jàmbaar la lool. Dama ko xelmati rek mu ne Moustapha jàmbaar la lool, te ñoom ay jàmbaar rek lañ bëgg. Kon noo ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm Moustapha. Alaaji Modou Mbaye Ndiaye, noo ngi lay siyaar, géewalu Xaadim Rasul sëñ Sadda, waaye sëriñ Mor Samb mu sëñ Saaliw, noo ngi lay siyaare di la wax dal leen ak jàmm ak sunu yumpaañ yu ñaawul yi ngeen àndal. Ah ndeysaan, mais dàll la ñu jox Moustapha ak garaam mbubb. Dàll baa ngi nii, na ñëpp xool dàll wi. Dàll baa ngi nii de, peeru dàll lañ ko jox ak garaam mbubb. Ndeysaan, lu nu ko ñëw poosu naar la wala bu lan wala poos direct, ma xool ñëw bi. Ah sama nijaay Modou Mbaye, daa mel ni poosu naar lañ ko ñëw de. Yéen a ngi nii tiitloo de, tàccu leen xale yi waay bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, waaw waaw, solal leen ko ko, solal leen ko garaam mbubb bi.
Waaw DJ, xale yi nee nga may leen son bu neex, ñoom kat ñoo xewle. Xale yi nee nga may leen son bu neex. DJ Moustapha rogo na ko de.
Moustapha, sa garaam mbubb rafet na.
Lii lan la nii? Ah, tàccu leen ko waay, tàccu leen ko.
Moustapha.
Tàccu leen ko waay. Macha Allah, am na solo. Ma ngi noonu, vraiment mbégte la. Lii rek la liggéey di jariñ. Moustapha, il faut passer. Moustapha, demal. May ko mu dem.
Poste naar la ñu ko ñaw.
Demal, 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 jàllal Moustapha. Moustapha, continuer ñu xool. Dafa bëri kersa nag.
Tabarkalla.
Ay ca ñu dem. Mi ngi noonu. Yére boobu élèves yi ñoom ñoo ko ñaw, muy lu rafet a rafet. Ngeen tàcc ko bu baax a baax.
Xëpp ngeen nu ay birian de, moom doy na waar de.
Ay ca mi ngi noonu.
Cey.
Ay ca kon ñu jox leen taalif bi des na. Ay kaay, kaay leen.
Dàll baa ngi nii. Bismillah, am dàll bi. Dàll baa ngi ko.
Moustapha dama sagal sama xol bi.
Nan déglu.
Seral.
Kon kii kenn la ci élèves yi nga xamante ni fii la ñu nekk ci centre bi, mu bëgg a def benn taalif am.
Moustapha dama sagal sama xol bi da ko seral, moo tax ma koy defal wi la way ngir de sant ko. Moustapha dama sagal sama xol bi da ko seral, moo tax ma koy defal wi la way ngir de sant ko. Tey baas de mën naa ko, marinière it de mën naa ko, ndigal ya def naa ko, duma xaar sax mu aaye ma. Day dal su may expliquer di ko leeral ni kuy jëri, du ñing su may expliquer da koy leeral ma dégg ko. Ma teew na muy dagge, su ma wuutee na lay defee, du xaar ma wuutu fa ba ma def lool defoosu ko. Dun toog di jayaxu wala ñuy xoole comme raxu, kayit ya su may dagg duma juum sax ba yàqu ko.
Maane Ndoy, wuyul ki lay solal. Maane Ndoy, wuyul ki lay solal.
Sunu wàccee dañuy jige, bëgg ñoo tax dañuy jige, ñooy juum ba tontu ko, sunu xol jeex ñu réccu ko. Manuk ñawam ga nag fu mu ñawee ba wekk ko, kiliyaan ya romb fa ku ne def sab commande ak a ñëw. Ñay jaayi ay kayit fu ca di ruq xam naa ko, concours ya daay gañee demi feet fàtte loowu ma. Tay baas ak i sipu, garaa mbubb ak robb ya, Moustapha da koy joxe nanu koy dagge xam naa ko. Taymaan ya daay dagg ñawi góor ya sax mën naa ko, marinière ya mën naa ko, lu dul ab ñaw yitteelu ma. Du juum ca korise ba, bu ca am fot mu kurwaal ko, wanaat la modèle ba ba mu leer naññ xam naa ko. Programme bu ko joxee bu nu gontoo mu wan ñu ko. Masiir ya lay nate mu jàngal te wan nanu ko.
Ñi war a def défilé de mode bi mën nañoo dugg si en même temps Moustapha di defaale discours am, ndax programme bi xat na lool.
Sàrt ya de jàpp ko dama fay bañ de kuy xuloo ak saaga bay xeex ku ko fa def mu dàq la.
Kon ñiy def défilé de mode mën nañoo dugg si.
Tey jii de yow li ma sol xamal ni may ki ko ñaw, Moustapha yi ki ma jàngal ba ma man tey di dagg di sol. Foo dem da ngay bindu gede tali soxna may wanindi centre baa ngi yow xarit ku bëgg a am métier yow bindu jil. Foo dem da ngay bindu gede tali soxna may wanindi centre baa ngi yow xarit ku bëgg a am métier yow bindu jil.
Merci beaucoup, tàccu leen ko bu baax a baax a baax, am na solo. Jox na leen it information, xamal leen ne Nguer is back, fii mooy centrale bi, mais am na ñaari centre.
Mais Moustapha
Benn baa nga Ngindi, Benn baa ngi Gédé.
Moustapha.
Waaw.
Délégation sama nijaay Modou Mbaye Ndiaye bi ñëw. Dafa ànd ak sama ñaari yumpaañ, soxna Fat Cuun sunu yaay ak soxna Ngóone. Waaye délégation bi ñu ànd ak Sadda Ñang géwalu Xaadim Rasool, ànd ak Serigne Wadd, ànd ak Serigne Mor Samb mu Serigne Saliou. Waaye ku bëgg Serigne Saliou, tàccul délégation sama nijaay Modou Mbaye Ndiaye.
Ay Tey ñu tàccu Mor Gueye. Mor Gueye tim jeune bii ngeen gis, moom itam nee naa leen ci centre de formation Nguer la génnee. Moom itam ñu jox ko centre boo xamee moo koy gérer. Moom itam tey dafa ñëw ci bés bi ngir sargal Mor. Kon ndaw yi ngeen gis ñuul yor dosaar yi, kenn ku nekk ci ñoom Nguer ubbil na la centre de formation. Kii mooy Mor Gueye, moom itam centre de formation Guédé la nekk, mooy jox cadeau kii di maître am. Ma ne Moustapha, da nga daan solal Modou Mbaye Ndiaye. Modou Mbaye Ndiaye nga ne at mu jot Moustapha solal la mbubu. Fii Tey Moustapha mbubu yi bari na, gars yi ñi ngi koy solal mbubu.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ñi ko xamul te xam ne communicateur traditionnel rek ci lañ ko xam. Modou Mbaye Ndiaye mi ngi ne technicien fin ci wàllu couture la, moo jàngal Moustapha Nguer.
Waaye tàccu leen Modou Mbaye.
Tàccu leen ko bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu. Ah Modou, tey mbubu yi bari na.
Barke borom Tuuba.
At mu jot Moustapha solal ko mbubu.
Yaa ko daan def de.
Waaye tey mbubu yi bari na ci Moustapha.
Lu waaye lépp rek moom ngay fayu ko de.
Mosoo koo xam.
Sama nijaay xanaa faraasu nuru nag yàq, waaye góobo ko weddi. Barke borom Tuuba, li nga jëmbat rek loolooy ñibbi. Moustapha yaa ko jëf. Waaye tàccu leen Moustapha bu baax waay.